Bonsoir tout le monde. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ndekete bruit bi Maam Jaara Fam la, coow li Maam Jaara Fam la, bruit bi yëpp Maam Jaara Fam la. Honorable, yegsil comme ça ñu souhaiter la bienvenue ndax ñu mën a def. Maam Jaara, kaay ba nii rek. Dugg naa ci loo xam ni xaw ma kañ laa ci génn lii. Non, xam nga man ay soirée yu prestigieuse laay def, gala gii, mais xam nga tey moom Maam Jaara da ngay ñëw nii. Ndeysaan. Elle salue ses invités. Vous venez souhaiter la bienvenue à côté de Madame Fadiagne Nancy. Vous venez souhaiter sous vos applaudissements, s'il vous plaît. La dame au chapeau. Voilà. Si vous voulez bien vous tenir là, may leen leen ñu wax nag. Dëgg la, borom baas bi ñëw na, may leen leen ñu wax. Merci. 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 Paco, merci beaucoup. Merci. Merci. Kilifa gi. Ñëw leen noonu na le naa na taxaw ba ñu jugee ba pare, taxawal ba ñu defar ba ñu sortez du champ. Merci. Mesdames, Messieurs, Mame Diarra Fam devrait juste souhaiter la bienvenue en compagnie de Femme Fadiagne Nancy. Nous allons remettre les trophées et puis accueillir Wally Seck, s'il vous plaît. Bonsoir, honorable. Vous voulez bien prendre la parole, s'il vous plaît.
Bonsoir. Bonsoir. Salam alaikum. Sénégal, merci. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi. Maa ngi nuyu ñëpp. Waaye di leen sant te di leen gërëm. Di wax ni yëf yi rafet na. Di jox kàddu gi soxna Fat Diagne Nassi, ma petite sœur et co-organisatrice, mu sànni ci ñaari kàddu. Waaw, xam nga ñun nag ay doomu Pikine lañ di ko représenté. Tey ñëw fii def lii, kon kontaan nañ bu baax ci Sénégal. Jërëjëf, je suis très émue nag. Waaw, je suis très émue.
Bonsoir. Bonsoir tout le monde. Ñoo ngi nuyu ñëpp ñi fi teewee et merci d'être venu. Ñun dañoo kontaan tey, dañoo ému. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di dire merci à tout le monde parce que moi je suis assez timide. J'adresse la parole à Mame Diarra. Merci et merci d'être venu et bonsoir.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi leen di nuyu. Taabalu géwél yi, Mbay si Njaay, déglu leen mana. Maa ngi leen di ziar bu baax. Mbay si, déglul sama nuyoo bi. Di nuyu ñëpp. Nuyoo bi ni koy def ci ñaari kàddu. Woote ñu wuy si la yombul de. Saal bi ak ni mu mel, ay daw du ko maye. Saal bi ak ni mu mel, ñàkk a jubóog say mbokk du ko maye. Saal bi ak ni mu mel, ñàkk a jubóog àdduna du ko maye. Kon ku fi ñëw ngay ndaw, kilifa yabal la, ñoo ngi lay sant. Ndaxte nag xew-xew yi dafa bari ci dëkk bi rek, xew-xew yee bari ci dëkk bi rek, moo tax yu ci bari soriwuñ ci. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Je pense que Boubs wax nga délégation yi fi teew. Madame l'ambassadrice de la Gambie di représenter excellence madame Fatoumata Ba Barrow, di ki nga xamante ne mooy soxnay Adama Barrow, mu nga ne le toog di suñu invité d'honneur, nekk soxna Fatou Kiné Diop. Di leen wax ne CTU madame le ministre Maïmouna Dièye.
Absente du territoire, nga xamante ne bàyyiwul kenn. May mun a jeey sama rakk ji, bàyyiwul kenn, ku xewle jóg na fekk la fa, di liggéeyal nag bu baax le président Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci njaboot gi. Kon may mun a jeey ak délégation, ñoo ngi leen di sant. Waaye Boubacar Diallo, tey la salle est très honorée. Danga am la Miss Sénégal 2024, mu taxaw nale di Miss Fatick, di Miss Sénégal. Maa ko takkal couronne bërki démb, mu ànd ak Amina Badiane. Je vous invite au podium, la Miss Sénégal, avant que Boubs vous présente. Mu ñëw taaral guddi gi, mu ànd ak sama doom ji nag, Amina Badiane, mi nga xamante ne mooy coordinatrice di présidente Miss Sénégal. Deful dara lu ñaaw. Bi nga dugalee Sénégal, da ngaa révolutionner Miss Sénégal. Merci beaucoup, ma fille. Merci à ton mari d'être présente parmi les invités spéciaux. Tey salle bi bëri na ay député, bëri na ay maire. Diagne, monsieur Silla est là, un grand maire, l'ancien maire de Yoff. On a ici l'honorable député, le tonitruant Ngagne Diop, mon frère et ami de cœur, et sa dame Ndiagne, Ndiagne le tonitruant, Ndiagne le grand parlementaire. Am naa ci salle bi nag, ah, am naa ci salle bi fa tabarakallah suñu gan yoo xam ne dañoo jóge ba Gàmbi. Tey soirée bi, yére buñ ci sol ñëwewuñ ko Sénégal, Gàmbi lañ ko sole, ñëwee ko indi ko. Te sama doom jële toog seene bu may jaafar moo ko defar. Sama doom jële Babacar moo ko ñaw, sama sët bële. Tous made in Sénégal, ànd ak Aïda Fallou Thiam, jóge ba Gàmbi fekk si ñu. Waaye salle bi bu rafetee ba mel nii, ku santul yàqoo, yaa sant. Sama doom jee toog la, Bijou Ngoone Jagana. Bijou Ngoone Jagana bàyyiwuma benn yoon. Bu ma ko yee 2 heures du matin, Thierno Ndiaye borom këram bu baax bu yaru bi, sama doom ji ni ko jógal dem. Waaye gis nga, bu ma santul fii dootuma santaat. Maître Nafissatou Diop, notaire bi, sant naa ko de. Man sant naa sama doomu ndey, sama xarit. Je lui fais un grand coucou. Tey jii le 14 février dafa am lu mu tombeel lu metti ci moom, muy ajaratu Ndeele Babacar Ngom, Babacar Ngom Sedima mu baax mi. Suma xarit la, Yàllaa ma ko bëggloo, moo ma bëgg nag man. Loolu man moo ma bëgg, waaye maa ko bëgg. Fii ana madame Rama Diagne, ñoo ngi lay sant, di sant bu baax madame Lika Ba, di sant madame Cissé, di sant Abdoulahat Ndiir. Nga xamante ne Abdoulahat Ndiir daal dama yem foofu ci mbaaxam, ndax ñii fi ñëw ay xaritam rek ak ay am di jaama fi ne. Waaye di sant nag sama soxna professeur mu jóge ba Pikine, di professeur Cissé woli mu Ousmane Cissé, di ay doomu Pikine. Bu ma santee ñooñu, damay sant faramaareen bu mag bi, Waly Ballago Seck. Waly Ballago Seck mooy jàppale xer bay tase teye sàkket da cee daru. Jamono yu neexul, géer ñi sax mayeetuñu, waaye Waly day maye. Saal bi am na foo xam ne bu fa yeggee, sunu doom ju baax jooju moo tax. Moo ma ni yaay, boo pertee ma joué, boo gañee ma joué, bu ngeen pertee ma joué, bu ngeen gañee ma joué. Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla bu kenn remplacé wërsëgam ci kaw suuf. Maa ngi sant presse bi, snapper yi, ñoom Sankara Mbaye, les influenceurs. Ana met sa waxi kese, ana laay la chef, woo naa la. Am na ñi ci des, bàyyiwuma kenn, sant naa ñëpp. Faama Fay nag, waaw, Faama Fay nag.
Dama koy beral ngërëm à part sama doom ji Maamu Demba ak ndàkk mi ci loofe maa ngarom far bay teeñ saagar gorom saagar kumba sàmm saagar ma jigéen peer. Waaw, sa baay ma la dénkoon nag. Yow yaay sama géwél, waaye maay sa bàjjan. Dama am ci yow ay taxawu. Li may wax, am na ay géwél, waaye ku ma ko santoon doo ma ko defal, ndax la nit yëg ci xolam ba mën koo wax, moom rek moo ko sentir. Waaye maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Guddi gi rafet na, lu narta woon a rafet bu amul ñaaw. Ana sala ilimaan laam, sala kulu mama, sala mu baax mi. Waaye man pare daal, Babacar Ndiak laa ci am. Babacar Ndiak ale doomu ale Njaay ji, ali ma jigéen maamam teral na ma. Waaye sama doomu ndey, sunu xarit, sunu mag, sunu kilifa, sunu cheikh, doomu Pikin bu mag bi, Chérif Cheikh Yacine Doucouré, ñoo ngi koo sant di ko gërëm. Di sant nag ku santul yaa wàññi. Amadou Diagne Fojeka, Amadou Diagne Fojeka, bu caméra yi bare rek mooma. Amadou Diagne Fojeka, bu caméra yi tàkkee rek yow yaa baax, yaa gore, yaa mën sa nit. Nekkoo fi waaye ña koo ma yabalal rek recevoir naa ko, ndaxte keroog lu tak yaa ma ni bàyyil ma décanté ko. Yaa mën sa nit. Sant nag Marème Ndiaye bu 2STV, Marème mi nga xamante ne 2STV munoon nañ fa ñëw, mun nañ dama ami programme, du ma leen publicité, waaye day publicité suñu programme ba pare doog cee teg programme boppam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Donc Fat Diagne Naasi, su ma lajjee mbaa ma fàtte kenn, ne ma kii nga fàtte, ma wax ko. Madame Diagne Silla, maa ngi lay nuyu. Nabou Diagne Sil Salvador, di nuyu bu baax communicateur traditionnel yi. Sala bi ngay waaye Mor Sène a ngi nii jóge ba Paam Mor.
Yow soo wootee Sénégal a woote. Sama am ba muy ñëw ci réew mi kenn taxawalagul dara. Te Daawuda sa baay ku mu jur yar na la, jàngal na la, def na ci yow jom. Daawuda la sa baay tudd. Te it Cheikh Ibra sama am ba muy wone Serigne Touba booba kenn gisagu ko. Kookoy borom yoon wi. Birame Ndiaye nga njaag ndéem ma Koddu ngoy nga malan Diop la tanti mbisin ma cala ma jigéen ama jogo may ngilal de. Daawuda ay sa baay, Ousmane ay baayam, Ousmane Moraram ay baayam, Moraram ak Yibba ak maam kam càmmiñal Fatou Fatou Faam Sadio Faam ay seen baay. Daawuda ay sa baay, Daawuda ak Ousmane ak Amad Lamin ak Maguette Demba Kumba, Demba Kumba Yaasin Fall, Masar Yaasin Fall, Mamar Sall Yaasin Fall, Yaasin Fall mbay nu me jabi xari sayar nu me jabi a xari no indi ala mbay Njaay Fall maram ñang tey jeg ma Fall mbañ bañ la tiri doj man daa dagan Koddu, dagan Koddu njama njama ñoxori sappaate bijjen ma sama dume Fall gankal biram ngunj jàmbar biram jooja damel ma joor damel ma xurju kuli damel ma sama takko damel te ñamari ngoone Amari Ngoone ak ma faam ngoone ak Koddu ngoone bokk nekk baay. Amari Ngoone dëkko takko gi Faal mooy même ca ma sama takko di cefo takko ak Koddu di keek Omar Jomb ngukaan Paate Fatme Gollañ ni doy li wuri dama dëkko xurju kuli moom xanjar jëleen am ci ma xureeja ak Biram Banga ak Daaw Demba. Ma xureeja damel la, Daaw Demba xurju kuli bijjeen la, Biram ma xurju kuli bijjeen la ba sax noonu riel la nekkaaj mbaa balak di ma jubeel sang-sang le yow.
Di sant bu baax sama jabar ji, maître Liga Ba, notaire bu mag bi, du ma ko fàtte. Dafa voyagé waaye bu ñëwee dana ñëw nuyu si ñu.
Ngoy kaay, Ngoy kaay joxe cadeau bi rek, Wally Seck daal di tàmbali. Ngoy.
Sewo.
CO, waaw, gërëm nga leen ak port autonome de Dakar. Le port, un but un foi la ñu waxam, un port, un but, une foi. Waaw, sama waajee ko révolutionné, Waly Diouf Bodiang nee na un port, un but, foi. Ngeen déggee ko noonu. CO tamit moo leen jox ndox mi, waaye am naa fi ñëpp ñoo xamante ne ñoo ma jox.
Maam de, taxawal, taxawal, da ngay fekkee ngoy. Ayca, bismillah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa salle bi yépp, kenn ku ci nekk maa ngi lay ziar ak dégloo. Macha Allah, tabaarakallah. Fadiane Niass, ku baax dafa yónnee ci yow. Ndey Xadi, Ndey Xadi Fay moo yónnee ci yow sa aawo Fay biram penda waagaan dugu dugu waagaan xandis waagaan waagaan kuma sa njaay kor Abdoulahat Ndiir ma niiri njaloog ma niiri faa booy dema ndiir corndooy nee na moo jox lii Fadiane Naasi bàggu en or. Xanaa tubaarkàlla. Ah, Ndey Xadi, Ndey Xadi Fay aawo Abdoulahat Ndiir moo ko jox Fadiane Naasi, jox ko coffret bii sëru njaago ngi ci tubaarikàlla cuub vax wooding tubaarkàlla, jox ko photo bi, joxal Faama Fay laaj ma kaay ubbil ma gaaw.
Maye Jaañ Demba ak Tabara Jaañ Demba maa farba Yaasin Gànjool yaa ko moom, sama ju baax jee la ko jox. Tubaar kàlla war naa mën a ne ko sax Abdoulaye Ndiir ma jëli janoor ak ma jëli faa booy war naa mën a ne magi faama fay.
Cër bii ñëw nag daf ma ñor, man sama wax jotagul, ci kanam laa bëgg a wax lu baax lu ma bëgg a wax. Waaye nag awa buuru këram bi ñu yaatal ki bëgg Fadiane Naasi kor Abdoulaye Ndiir ma ndiiri jaloor ma ndiiri fa booy sama waaji borom titre foncier yi, borom kër yi, borom teere yi, kooku mooy kan? Abdoulaye Ndiir kor Xadi Fay mbambu ne mbang na ci culo fe maa ngorom farbay teeñ sama waa jooju mbokkum ndeyum Fadiane Naasi sama gànjool gànjool bi mën naa ne. Merci beaucoup.
Ma ni xale yi ñoo ko jox lii, ñoom Maam Jaara waa kër Abdoulahat Ndiir Fadiane Naasi, Fadiane Naasi sa doom yi waa kër Abdoulahat Ndiir ñoo la jox trophée bii tubaarkàlla. Xale yi Jaara bu so Poroxaan tubaarkàlla ak Soxna May ñoo la jox cadeau bii tubaarkàlla.
Waaw, ba du fatu de, maa ngi sant sunu jabar ju baax, madame le maire, madame la grande maire Adja Diallo mu Diop si, le maire de Tivaouane, sama collègue Diop si, sama recruteur, mon ami de tous les temps, Diop si mi nga xamante ne fu ne fekk na ma fa. Adja, maa ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay. Ñi nga àndal ñëpp nag samay xarit lañ, sama géwél la nga ne toog dëkk Louga. Kon sant naa leen bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mame Diarra Fam, jërëjëf honorable député, jërëjëf Fadiane Nancy. Tey nag li ñu fi dajale mooy jigéen ñi ñooy sargal jigéen. Mu doon jour boo xam ni 14 février, ku ne xam ne mooy Saint-Valentin. Jigéen ñi tey jóg di sargal jigéen ñi nga xam ne dañoo toog seen néegu sëy, sëy 50 ans, 45 ans, 40 ans ba 60 ans. Tey ñooñu ñooy sargal. Kon jigéen ñooy sargal jigéen ñi. Mu bëgg yéen jigéen yi ngeen tàcc seen bopp bu baax a baax a baax. Ñu bàyyi leen ak suñu doom Mariasine may sa biige, may sa biige maar ajum naara nga ndóob njarka demba lambaay njiinoo njiin. Yaa daa mel da ngay ñëwaat de, Mame Diarra, honorable député, da ngay ñëwaat. Dafa mel day ñëwaat de, dafa mel day ñëwaat de.
Laay laa Aïda Ndiongue, sama bàjjan, madame Aïda Ndiongue, la grande dame, sama bàjjan bi, sama bàjjan bi ma bàyyiwul benn yoon. Lu ma xewle sama kër mu ñëw, sama kër la ma Aïda Ndiongue di ñëwal. Kon Aïda Ndiongue sama bàjjan, il faut ma gërëm ko fa mu nekk, mu dégg ko. Du ma ko wax dara nag, li ci des bu koy géwél ñëwee wax ko ko, waaye Aïda Ndiongue rek.
Merci beaucoup. Merci. Nous allons remettre les trophées juste après l'entrée de Wally Ballago Seck. Nous allons laisser l'artiste s'exprimer d'abord et puis après nous aurons le temps de partager ensemble. Mesdames, Messieurs, voici le Ramdan. Wally Ballago Seck à l'instant. C'est parti, Mbaye Sy Ndiaye.